Mbokk téléspectateur MPROD, ziar nañ ñëpp. Tey nag ñu ngi doxantu si ba dëkk bu ñu naan Caaroy, di dëkki làmb, fekk fi un grand champion, Khadim Ndiaye. Khadim, nuyu nañ la, ziar nañ la, tatagal nañ la.
Madoune, maa ngi lay fay di wax ni ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ñeenti waajur. Ki fi des, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam te ñu des te dese barke bi, muy suñu waajuru góor yi fi des. Di ñaanal si Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou Habib Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem ak suñu ñetti waajur yi jiitu ak mbooloom jullit. Di gërëm kilifa diine yëpp, di gërëm sama doomu ndey Baye Bamba ak Rasoul, nga xam ni coow li coow li moom la. Daa neexut a wax, coow li coow li moom la. Di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko cat. Suñu waajuru góor yi fi des, Yàlla may ko wér te yàgg moo te yàgg ñoo gunge. Xam nga, di sant sama xarit yëpp, ñoom Pape Abdou Fall, ñoom moo jaay directeur, ñëpp ñi nga xamante ni samay doomu ndey lañ rek. Xam nga, di gërëm ci Abou Gueye Séeri Thiané. Abu, waaw, ndeysaan, Séeri Thiané ku baax, ndeysaan, sama feebar bi taxaw na ci. Di ko ñaanal kooku, boo ko fekkee aéroport nga xam ni kii ku baax la. Di ko ñaanal Yàlla. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu sama benn maire bu nekk ba diwaanu Norvège. Xam nga, ñu koy wax Adja Oulay Séeri Thierno, yaayu Wally Seck. Ci affaire woote Wally Seck bi, moom moo ma ko envoyé ne ma: "Xaadim, woote loolu Wally Seck." Billaahi wala ak li may jege Wally yëpp, moom moo nekk ba Norvège envoyé ma ko. Adja Oulay. Di gërëm Daba Diop ak Jayna ba ci Angleterre, ñooñu ñëpp, ñoom Thierno, sama xarit yëpp daal maa ngi leen di nuyu. Di gërëm population Thiaroye yi. Di wax nag Madoune, paccax il faut mu bàyyi ma.
Kuy paccax?
Paccax bu Géejawaay, il faut mu bàyyi ma.
Paccax?
Waaw.
Paccax a bëgg.
Paccax.
Nangu bàyyi Bamba ak Rasul.
Waaw. Di fi la koy ba nag, fi laa ko nar a reyee nag, fi laa ko nar a xoj ba mu médd.
Paccax alias Liiru Jaan.
Xam nga tey jii ku xool Sa Thiès mi ak ni mu ñëwee, nga xam ne am na mag mu dóoyee ay saraxam.
Ah, liiroo defi ay saraxam.
Waaw, mag mu dóoyee ay saraxu. Ku xool koro ni Sa Thiès ñëwee, nga xam ne am na mag mu dóoyee ay saraxam.
Xaali, loolu de leneen la.
Waaw, mag mu dóoyee ay saraxam feeñ na ci làmb ji.
Liiru Jaan.
Waaw, moo tax bi combat bi amee une semaine muy doog a génn di wax. Deret tati paccax. Tuddatul Liiru Jaan, paccax la tudd, paccax. Di nuyu nag Tapha Tine.
La ilaha illallah.
Le lion, le géant di Bool, gone ak Bool Bool gi. Nga xam ne ñun génnuñu xeet, ñun ay Bool Bool lañ.
Xañ mbaa da ngaa ñibbi Bawol ci combat.
Waaw, nee naa Tapha ku muy bëreel ku dul waa Caaroy, dama ci taq rib, soobu ci rib. Ku mu neex nag xaral géej ju dugg ci paccax nag, yow di ma ba.
Mais paccax, démb damaa wax ak moom, mu naan waaw, bàyyi Bamba ak Rasul.
Waaw.
Waaw, Xaadim moomu ko, ma ne wax.
Ah déet. Dama Waaw, defal nag.
Ma ne ko yow. Xaadim Njaay.
Waaw, dama xëccoo moom Balla Gaye. Xam nga xëccoo ma ak moom Balla Gaye. Kii sama deret la, kii sama mbokk la, sama deret la. Xam nga moom na xam li muy wax nit ñi, mais bu mu xam lañ koy tontu.
Mais moom dane ma.
Xam nga daa tiit.
Moom d'accord naa, waaye nee na man maa jox Xaadim Njaay moo Njaay directeur.
Waaw.
Lii la ma wax.
Moo Njaay directeur ba may xam, xëy na daa jaare ci liiru, mais moo Njaay ba may xam ci liiru xamuma liiru xam liiru moo Njaay xam na ma bu yàgg, ndax moo Njaay sportif la bu mag. Nekk patriote bu mag, nekk ci États-Unis di baj fu bu mu gàcce yi. Moom moo Njaay ñëpp lay dimbale. Xam nga nañ waxante dëgg rek, moo Njaay bitim réew la ne di dimbale ñu nekk fii ci Jolof. Yàlla Yàlla guddal fanam. Gis nga liiru, ah liiru. Naa fekk la. Porox porox la, du gërëm ñamu daaw. Waaw, ndax li ko bàyyi Bamba ak Rasul defal moo ub bopp bi. Paccax loolu lañ ko defal. Xam nga moom day mi ngi tooñ buur géwél naan xam nga cuñ bar ak cambar, mais moom mooy paccax. Te man moom li tax muy gërëm sëñ Fallou Ndiaye Rahma, na ma delloo njukkal. Na ma delloo njukkal Madoune. Li moo tax def lu baax amatul. Moom fii la am problème, ma boole ko sëñ Fallou Ndiaye Rahma, mi ngi ci fii ci Géejawaay.
Waaw.
Diiran yi ngeen doon ji réseau, mas ngeen a gis fu mu tuddee sëñ Fallou Ndiaye Rahma? Man maa ko boole moom, mu jox ko ñetti njaq. Ndax dafa amoon lu doon dox ci moom te doxatul.
Lan?
Lu doon dox ci moom te doxatul. Gisoo lu ni muy doxee? Gisoo ko buy dox ni muy dox? Gisoo ko buy dox nii?
Ah.
Di mel ni dàngin guy dox, gisoo ko di kojo kojo gi. Ah, mais man lu ma jotee ak moom, aw ma droit faral Tapha Tine.
Am nga ci droit.
Ah, sama doomu ndey. Di sama deret. Amul droit ñëw fekk frère am kii mu yëkkati ko.
Fekk fu dara newul mu def fa dara.
Ah, am nga ci droit.
Ah, fan yëpp xam nga lu ma toppee. Sama bés bi nga tuddee, dimbale ma bàyyi Bamba ak Rasul def ci dara, dimbale ma di ma chaque jour mu ngi may woo.
Ay waay, waaw, Modou Baye Fall mooy bés bi nga ko tuddee noonu.
Waaw, bis bi nag ñun ñëpp a ci war a jàpp ndax sama doomu ndey la, ndax bi ma amee tawat da cee taxaw.
Waaw, sa xarit la moom,
Xam nga, mais bu amee bés nag man dama ci war a taxaw ba mu mat sëkk te dinaa ci taxaw li ma ci war a taxawee. Ndax sama doomu ndey la.
Gaa yi, liiru am na bés, jàppale leen.
Waaw, ñëpp a ko war a jàppale. Ndax bu dul dara icône la ci làmb ji.
Ndeysaan.
Icône la bu perte nag. Nañ ko dimbale. Nañ ko dimbale, nañ fi ne nañ ko dimbale ndax dafa bokkoon ci ñuy toog muy dox. Waaw, comme toog muy dox nag jóge nañ fi. Xam nga, te ñi muy oo ñëpp wàcc nañ, ñi muy oo kenn du ñëw. Ancien ministre sport rek, xam nga ñan ak ñan ak ñan, ñooñu ñëpp kenn du ñëw. Ndax am na gumba talane lu dul tëbi teen. Xam nga, temps yi nag man la Yàlla jox. Teraanga Lenge yi man la ko Yàlla jox.
yi, waaw.
Xam nga Madoune.
Waaw.
Fii ma dëkk muy Caare amul mbër mu fi ëpp teraanga.
Lay dëgg la. Maa ko seede de.
Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant Yàlla, di julliwaat ci di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama ñaari ñeenti waajur, di sant sama doomu ndey bii de. Bu loolu moom Madoune.
Cey bàyyi Bamba ak Rasul.
Ah, bu dul moom yuuxu dina jub fuñ ko foogawul de.
Taal réew mi de.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, te bëri fan yi passé rek Kokki lañ dem. Àjjuma ni ko tey jii ñi ngi Kokki.
Ndeysaan.
Fii la ñëw ñu yendu ba ngoon taal suñuy oto dem ka Kokki, mu yóbbu fa teraanga ju bëri.
Ndeysaan.
Ay 30 tonnes nangam ceeb ak suukar ak diwlin ak lépp.
Ay kii.
Caméra topp ko, dara topp ko, maa ngi moom rek ci cundum ci oto bi. Nga xam ni kii day def te Yàlla rek tax. Lii may wax sax bëgguma wax ko, mais ku def lu baax ma doon il faut que ñu di ko wax.
Waaw, lay dëgg la.
Ndax Yàlla moo ne ku santul nit doo ma sant. Kon moom dañ koy sant fa sant yam, di ñaanal suñu tuut tànk yooyu, Yàlla leen Yàlla dundal ba ñuy màgg bay yóbbu seeni baay màgg. Mais Madoune.
Waaw.
Liiru nelawatul de.
Lu tax?
Tapha Tine mi ma gis.
Laa ilaha illallah, fa lañ jëm. Xaadim.
Sur ci cam.
Le 5. Laa ilaha illallah.
Looloo xew léegi. Tapha Tine solo gaa boobu moom lay xool.
Yuuxoo xew.
Waaw waa dina dee de, waaw.
Laa Xaadim.
Waaw, looloo xew.
Ñu ngi jëm le 5. Signature am na.
Waaw.
Balla Gaye taxawee nële.
Waaw.
Le building de Bawol taxawee nële.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xaadim, noo jàngatee loolu?
La ilaha illallah. Moom kay liiru gis ngeen ko, day ñaq rek, fu mu toog day ñaq. Paccax fu mu toog day ñaq. Ñaq kaw, ñaq suuf, ñaq ci diggante.
Xaadim, waa ji nee na ko dama lay moxoñe.
Déggoo li ma la wax, nee na ko dóor ma 50 coups te ma la dóoree benn nga pare ci.
Laa ilaha illallah.
Ah, xam nga Tapha Tine, man signature yi mu def sax gëj naa koo gis ca dafa dama yaakaar sax Tapha Tine casque lañ ko jàngal, casque. Casque ñuy casque.
Waaw.
Man image boobu laa gis.
Laa ilaha.
Xanaa leen baat bi ne fër ñu ne ko dawal ba ci booru saako yi, bu ne la kirtim nga génn saako yi, man de loolu laa fi gis. Mais Tapha Tine mi ma gis ku xeex ak moom ci digg géew bi, ah, curki cam borom kànjaa mën a maafe.
Xaadim, yaa ngi gën a tiital waa Géejawaay.
Ah déet, ba Balla nag c'est un grand champion.
Ndaanaan la.
Ndaanaan la, bu lamb egg fii bokk nañ ci ñi ko développé. Mais garab ci kaw lay fekkente. Ndax Tapha Tine bul fàtte ne nag dafa def ay performance diggante ba mu jógee ci Ama Baldé ba léegi.
Waaw.
Dafa mel dañ ko corriger ci lépp. Mayetul benn mbër lu toll ni tarafatal ay ni. Te man li ma jaaxal, Tapha Tine ñi mujjee daan Balla Gaye ñëpp Tapha Tine da leen tracé.
Laa ilaha illallah.
Ah, ke paccax nekk fa naan ay sidit yu lâché ak ay sidit yu lâché te déw ya ay saraxu rakkam, saraxu gileem gi yëgoo koon, yëgoo koon Modou.
Gileem.
Curki cam bi dex maa ngi xaar ba jour regroupement bi ñu ko war a tuddee drapeau mu rey fa gileem. Ay saraxu gileem. Moom la paccax doo yee fi mu ne nii amatul fu mu jëm, xamatul lu mu wax, xamatul fu mu jëm, xamatul lu mu war a wax. Man damaa wax a wax a wax a wax ba sonn. Man nag amul lu ma yàqut, amul lu ma yàqut, lu ma yàqut, maag wulli da ko fàtte. Te Tapha Tine nag c'est un grand champion. Te lamb jooju bii dee bokk na ci lamb yi gën a fort ci Sénégal, ndax man xam nga Fritz Fabre ni mu Fritz Fabre la xaw ma nan Fabre.
Eric Fabre.
Eric Fabre. Xam nga ñoom dégg naa sax ñoom liiru ñoom ñu ngi laaj yan façon entraîné la Tapha Tine di entraîné. Ñoom ñu ngi koy lijjanti fi mu ne nii. Kon nag liiru dama bëgg nga régler te ba pare làmb ja nag dañoo xamul ndax takk suuf bi lay yóbbu wala aaw bi.
Lan?
Waaw.
Ah, kon takk suuf bi moo doon wax démb.
Ah, man li ma la wax dafa ci am firnde lu leer, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Dañoo jógee maak moom yëngu leen def tournage foofu. Ca Sanjoogu ñu pare, benn xaritam bu yor benn BM moo nu yàpp waaja ne di déposé liiru Géejawaay moo gën a jege ba pare déposé ma. Liiru ne dafa am benn xaritam bu muy seet, ndekke xale boo xamante ni Ñaaw gi mu ñaaw jéggi na dayo, jéggi dayo goo xamante ni mënuma laa fu natt bi nu mu mel. Liiru xale bi jékki-jékki di génn ci ruq bi di ñëw. Xam nga nga ñaaw ba pare xeesal, da ngay gën a ñaaw. Koroog jaw mii, jaw fa la ñu fekk.
Mooy Père Jaw mii.
Père Jaw mii koroog fa la ñu fekk, yor benn 4x4 bu ñuul, ay côté timis, jàpp diggante timis ak gée. Xam nga Père Jaw la tël, mu nëbb, mu ba wax ndaw si ci ginnaaw maalu oto bi, ci suuf kii oto bi, capot oto bi, fa la ko nëbb. May wax ak Père Diaw, Père Diaw di, xam nga Père Diaw daa baax di saafante, di saafante, muy mu naa ma nii bàyyi ko naan nee ma nii loxo, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Billahi Père Diaw bu seetaanee li nga xam ne kooku nag la takk takk suuf. Moo tax ma ne ko làmb ji, xam nga damaa xamul ndax aaw buuru këram lay yóbbu wala takk suuf bi. Xam nga yéen a ngi koy laaj, mu ne jabar ji sax du dem.
Waaw.
Dégg ngeen ko, Sénégal yépp ne jabar ji du dem.
Waaw.
Takk na takk suuf nag. Te bu dof dof loo nag moo wax ndaw si ni mu tudd ak kii papaam, xam nga, ak ñaari seytaane yi ko ñaani woon.
Laa ilaha illallah. Xaadim, kon ni nga waxee daa mel ne kon da nga ne Balla Gaye amul chance ci combat boobu, te Balla Gaye nee na Tapha Tine du puus du paas.
Waaw.
Lii la wax de.
Ku wax loolu?
Balla Gaye.
Waaw, bu ko neexee, mais Tapha Tine mi ma gis de, kum ne puusoon nga puus. Bu ñu waxante dëgg rek, ah. Tapha Tine mi ma gis, kum ne puusoon nga puus. Xam nga tamit leneen dafa am. Balla day jàmbaari fakk tëdd.
Jàmbaari fàkk tëdd la de.
Xam nga day champion boo xamante ni hors pair la. Ci moromam lim ci teel a def dina yéex a def moromam bu ko def. Mais nag garab day fekkante ci kaw. Mais Balla moom dafa jóge INSEPS, ah. Man ma yaakaar ni Balla kees la jóge.
La wax ni.
C'est sérieux, dafa jóge INSEPS. Xam nga am nu mu war a mel bi mu taxawee ak Tapha Tine, ma yaakaar ni Balla kees gii la nekkoon di entraîner.
Lu waral loolu?
Ah, mais entraînement yi ak dayo yi ñoo bokkul. Te xam nga maas nag ak maas ak kii nag dafa war a feeñ ci, day feeñ ci comportement. Mais tamit aussi loolu jotewul dara ak làmb nag.
Waaw, parce que nee na ma moom.
Waaw.
Nee na dafa dem ba xam ne ndekete du maas mooy def yëf yi.
Waaw.
Balla Gaye lii la wax. Nee na maas bi Tapha Tine indi, nee na loolu arrangé na ko.
Waaw, xam nga combat boobu, ku nekk tey Tapha Tine wane na boppam. Mais lu Balla Gaye di indi mooy jaaxal nit ñi.
Laa ilaaha illa.
Bu ñu waxantee dëgg rek, bu ñu ko tegee ci yoon, lan la Balla Gaye war a indi lu mën a daan Tapha Tine? Ndax Tapha Tine mii ma gis, defu fi ñaari fan sax, dégg naa firi.
Ñibbi na.
Ñibbiwaat na. Kon kii caaxaanut. Te waa Bawol yi ma gis nii nag kafuñ ci combat bi, reewuñ ci de. Xam nga ñu ma ngay xuloog ay nitam sax. Jëy seen mi nga xam ne tuddee na ko doom, te maag Pape Abdou Fall fii la ñu am tuuti réeroo rek, lu ne mu wax ko ci seytaane. Tey bukki ba bukki boobu nag mat yaa ngi nii tey jëy seen tuddee nga ko doom.
Waaw, moom mu ngi attaqué jéy seen.
Jëy amul lu mu ko waxut, dina attaqué keneen. Dafa tiit, xamatul lu muy def. Fi mu ne sax dégg naa ni sax dégg naa mi ngi volé pour defal boppam.
Liiru jaan di
Waaw, mi ngi volé di tux. Fi mu ne nii boo demoon fële fekk ko fa Malibu. Malibu. Soo fa demoon léegi fekk ko fa. Liiru da ngaa jaaxle, xamatoo foo jëm. Man nag dégg naa sax mu tiit ba naan Boy Niang am na combat, sa yoon nekkul ci suñu combat, ku la neex faralal. Yaa moom sa xol. Mais man sama rakk man xam na fa mu jëm te ñeme na ko. Te Tapha Tine nag daf ma ji ngor. Nekk sama xarit ba pare am lu ma ji. Xam nga may bool bool moom liiru mii altu nangal mi gii la juddoo.
Mais wax nañ ko ko.
Altu nangal mi gi am na fa turandoo ma nga fay daagu. Xam nga maa ngi dégg mu naan géejawaay la juddoo. Da ngeen koy laaj ban hôpital la juddoo ci géejawaay, ndax Roi Baudouin la juddoo, fan juddoo, da ngeen ko doon laaj fan la juddoo.
Liiru juddoowul Roi Baudouin.
Ay de juddoo Roi Baudouin. Waaye yow kii mënta wax waaye mais mu naan géejawaay laa juddoo, ponkal mu toll ni moom naan géejawaay laa juddoo. Da ngeen ko war a fan nga war a juddoo? Da ngay gis ñi juddoo Pikine, da ngay dégg ñoo la man Dominique gi laa juddoo.
Waaw, loolu day.
Ah, ñi juddoo géejawaay ne la man Roi Baudouin xama nangam nangam. Mais moom du la wax fi mu juddoo de. Altu nangal ma gii la juddoo, ay xarama nga fa ay béyam.
Laa ilaa.
Mook Tapha Tine ay mbokk yu jege yoon lañ, daa génnu xeet. Xam nga gis nga tey jii coolee fi ne rek de, Ndakaaru lay war ni kenn dëkku fi. Tey bu Ndakaaru bomb yàlla bu mu am de, mais bu bomb yi tàkkoon fii croisement jëm ñaajo dina xat lool. Billaahi bu bomb yi ne woon tul tul, billaahi croisement jëm ñaajo dina xat. Barki Sëñ Tuubaa nga xam ni kenn dëkkul Ndakaaru kon.
Xaadim.
Waaw.
Seetaan nga Eumeu Sène ak Sa Thiès. Xaadim, en tant que expert làmb, Sa Thiès lan la def lu ko daan?
Waaw, Sa Thiès excès de confiance moo ko daan. Ba pare ñoom Eumeu Sène da leen a jàng te jànguñu Eumeu Sène. Ñoom liiru luñ ko Eumeu Sène mën nga ko seetaan te doo ko xam.
Mbër mën nga koy seetaan guddeeg bëccëg te doo xam kii ban stratégie lay yor.
Lu tax?
Waaw, ndax tey Eumeu Sène ni mu abordé combat bi sax laa lay njëkk a wax. Pied droit bi mu teg, Eumeu Sène pied droit bi mu teg. Soo seetee làmb ji dafa nëb loxo bi di lewaatoo ak moom. Bàyyi loxo bi gauche bi muy libre, bàyyi nëb bi. Pour wan ni booy bi loo bax tey dama koy ñeer. Moo tax tey bi ñu dewee xeex, xeexaat, xeexaat, li tax Sa Thiès ralentir combat bi, Sa Thiès dafa jël gauche droite, dafa jël ñaari coup yoo xamante ne ay coup martu la. Te ñaari coup yëpp dafa dal. Malgré que Sa Thiès touché na sax, mais bu Eumeu Sène moo gën a dal. Moo tax Sa Thiès arrêté rythme bi, baissé rythme bi, moo tax mu dem ba ci biir, arbitre bi wax mu won ko loxo bi. Xam nga mbër sax daana gaañu di ko nëbb. Ah, mbër sax daana gaañu di ko nëbb, mais boobu Sa Thiès boobu affaire baa ngi koy bëgg a dépassé. Léegi bi mu demee di faju nag la ko fa coach yi waroon a fekk nag. Am lu ñu wax ak moom.
Kon foofu dañ ko bàyyi mu libre quoi.
Dañ ko bàyyi mu guidé te dafa tafu, te Sa Thiès presque dafa tafu ci gauche Eumeu Sène bi, c'est trop. Te ci droite bi rek la waroon, côté droite rek la waroon dem. Tànk bi mu teg fa droite bi ne nee rek la waroon dem toujours, comme tànk bi la Eumeu Sène teg. Eumeu Sène déplacement, Sa Thiès déplacement am, te Eumeu Sène damay seetlu heure bu arbitre bi waa ji soufflé rek, bu soufflé rek day daw jël côté Géejawaay bi.
Waaw, parce que man foofu maa ngi gis Boy Niang. Boy Niang heure bu arbitre sifflé rek bo danaan ko fa nga nekkoon, fa nga nekkoon.
Waaw, fa nga nekkoon faaw, maanaam c'est parce que rawaan yi la. Rawaan yi da koy boot. Moo tax làmb di ci am stratégie. Bu yeboo moom fa mu nekkoon, bu yeboo mu wax ko boppam moom Boy Niang moom am na guddi gu bët setagul.
Laa ilaaha illallah.
Loolu muy wax yooyu.
Waaw.
Billaahi du ko tal sax moom. Bu boobaa bu ñu ne ko fa nga nekkoon, billaahi fa mu taxaw du fa jóg.
Yow looy wax nii?
Boy Niang mii maa la wax, yow am nga loo tal, may wax nga naan fa nga nekkoon, fa nga nekkoon, te yow fa nga nekk fa, yow fa nga nekkoon sax yow dootoo fa ne. Guddi gu bët setagul la ne moom.
Boy Niang.
May wax mu naan fa nga nekkoon, fa nga nekkoon, fa nga nekkoon, di nga xam ni ñoom ñoo yow la. Yaag ñoom Abdou Kandji ak sama sët yooyu, maa ngi ñoom wooteetuma kenn téléphone ba combat bi jeex. Maa ngi ñoom guerre bu saf sàpp dina am ci làmb ji.
Mu ne yéen a bokk Daaru Rahman.
Waaw, fi ne nii couleur ak couleur la. Ñoom couleur Pikine la ñuy défendre. Man may défendre couleur Thiaroye yi. Damay ñaan nag bu jour ba couleur Thiaroye flotté ca kaw, ñoom seen couleur flotté ci suuf.
Waa an sa doom ji? Man dama ko gëj a gis sax. Reug Reug, an sa doom ji?
Mi ngi fi de, mi ngi ci entraînement yi de. Ñun ñoo nag wàññil wax ji, liggéey. Waxal wax ju néew. Dañoo bëgg bu Reug Reug ñëwaatee fii ñu xam ni kii liggéey, kii làmba ko tax a jóg, caaxaan taxu koo jóg. Te xeex bi ñuy wax noonu nag, ma wax la ko tey ma dun fii de.
Waaw.
Ñun xeexu duñu xeex xeexu mbedd de. Gis nga Boy Niang yi, xeex bu leer naññ lañ bëgg a xeex ak moom, daw jàpp ko daan ko. Xam nga Boy Niang dama koo xam, juddulu ko.
Waaw, yaa ko xam.
Bul fàtte ne maag Boy Niang ak papaam dégol ñoo daan ànd di.
Ah.
Ak papay kii booy bii Balde ki doon bëree ak Liss Ndiago.
Kooka na?
Ki doon bëree ak Pokola mii.
Pokola. As Mbaye.
As Mbaye, Max Mbargane, ah, ñooñu ñëpp ñoo doon ànd.
Kan moo doon As Mbaye? Muy dégg As Mbaye.
As Mbaye. C'est un grand champion.
Ndeysaan.
Mënoon a bëri nag. Mais bëri bi yëpp takk la woon ak ëñ. Su la ëñee rek da lay padd. Guerrier li yaay Kumba Balde mii li muy wax.
Ndeysaan.
Dëgg góor peng la. As Mbaye c'est un lion. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Ndeysaan.
Fit yu nekk ci doom ji rek bu ko raw mi ngi woon ci baayam As Mbaye. Ay mbokkam a ngi fii ci Pàkku Lambaay.
Moom dafa nekkoon mbër di liggéey, yor pàkk.
Yor pàkk ba fii ak frère am, ñuy jaay ay bant foofu. As Mbaye nekk c'est un grand champion.
Ndeysaan.
As laa daan gis fii ñun booy bi ñuy doog a débuté boobu, kenn xamaguñu woon ñuy débuté yor doole, mais ku ci As tax bu la tëlee boo xamee fa la nga jëm. Donc forum la woon quoi.
Ndeysaan.
Forum la woon boo xamante ni.
Doom ji sa doom la Pokola, boo ko doon digal lan nga koy digal?
Non, Pokola il faut que ñu utal ko garde rek. Man li ma koy wax mooy garde. Am na coup yoo xamante bu ko jëlee làmbam yàqu. Il faut que ñu teel, il faut que ñu Jules Baldé dafa mel ni du sport doomam, du xool doomam. Pokola am nga booy boo xam ne am na fit, am na fugg, guerrier la, ñeme na géew. Mais jàngal ko xeex ak ni boobu moytoo. Mais am na coup yoo xamante ni fa ngeen ko koy defar, fa ngeen yaakaar ni fa lay fa làmb la, fa lay làmbam di neexee, fa lay méttee. Ndax bu duggee ci am fi ne nii gaa yaa ngi koy jàng de.
Bu baax a baax.
Gaa yaa ngi koy jàng, ndax fi ne nii tey jii Pokola am na noo koy mébé rek, soo ko dóoree da ngay am lu bëri. Te nag dañ ko war a jàngal yooyu, teel ko ko jàngal nu muy effacé ak nu muy dóoree ak ko. Pokola heure boo ko dóoree day dugg. Te li gën a neex, li gën a nga xam ne Pokola c'est un vainqueur, heure boo ko dóoree lu dóor yi métti day ñëw.
Kon nañ ko jàngal, nañ ko teel a jàngal. Ndax am na coup yoo xamante mënul ku ko jël dootoo bëri.
Waaw.
Laaw Eumeu Sène yi ma leen wax, yàgg naa koo signalé. Nee naa leen laaw Eumeu Sène yi, billaahi wallaahi tallaahi, ku ko ci jël di nga yaakaar ne ab bâtiment moo daanu sa kaw.
Waaw, woon nga ko de.
Yàgg naa koo wax nag, ñu yaakaar ne leneen.
Nga ko doon wax.
Yàgg naa ko wax ne leen laawu Eumeu Sène yi da koo mëne. Da koo mëne. Xam naa ni koroog ci guddi moom, ni ma gisee soxna si teeru ko, xam naa ni koroog moom mbaaw neex na lool. Waaw, koroog moom gis nga victoire lu ko nit jëndee jar na ko. Su nit dëree boppam rek li tax. Ku xool jabar ji ni mu toilette koroog ak jour combat bi, ni jabar ji ni ñu ko gisee ci waañ wi. Ak jour combat bi bi jëkkëram daanee ni mu ko teeroo, nga xam ne ndam lu ko nit jëndee jar na ko. Ndam barki Serigne Fallou Mbacke jar na liggéey ba dee. Barki Serigne Touba Mbacke, te làmb ji Sa Thiès dafa am motivation bi dafa manqué ci côté Sa Thiès. Malgré que xale la, jàmbaar la, am na fit, mais leen rek moo ko manqué. Ba Boy Niang ñëwee ànd ak Eumeu Sène rek, te Eumeu Sène daan magam ñaari yoon, Boy Niang ñëw daan magam, tey waroon nañ ko ne gis nga lee ah. Pour kooku lañ la ci jublu tey, boo doon dee sax tey jaayal sa bakkan tey ci làmb ji.
Te dama gis Xaadim aussi ñu gëmloo ko trop de mystique. Dama gis ku nekk di sotti ay butéel.
Gis nga nag ñoom nag, wax dëgg Yàlla, samay frère lañ, ma wax leen ko tey. Conseil leen du yàq dara ci ñoom. Gis nga muy Balla Gaye, muy ñoom bi seen papa kiyee ba léegi. Sinapeur yeeg, whatsappeur yeeg, borom tama yeeg, taaxuraankat yeeg, ñépp ku jot sotti. Mën ngaa dem fanaan ci su ca mbalax ma ba set. Ah, dem nelaw ba 2 heures ba 1 heure, nga dem ci mbër moo xamante ne ay alxuraan lay sangook lu sell, nga dem di ko sotti gàllaaj. Dara am loxoom kese lay doon. Gàllaaj dafa fiir. Doo dem ut say gàllaaj yu cher ba pare ka doon joxe gàllaaj. Ah, nañ jël lépp jox ko. Gis nga man dama laajal boo yaa ngi may dégg caari géej. Dama ne dañ daan am combat, ma ñëw xool booy yi, xool leen, xool leen rek, daan ne boo yëpp nañ dem géej jàpp ji. Wala ma ne ñenn ñi balaa ñoo sol blouson nañ dugg géej soobu ñëw jàpp. Xam nga ndax xam nga yow mbër mi mën nga ko contrôler, mbër mi am combat dina sérieux, mais yeneen booy yi fu ne la ñuy dem. Ndax booy dañuy cam la ngalak fu ne. Yaa ngi dégg, yow mënoo dem maara maara bundi seeka caa fu ne nga wër fa yor say sinap. Ah, kii préparé combat pendant 6 mois, yow nga jóge ca ndand fay fay rek ñëw commencé sotti gàllaaj, day gëlëm.
Lay dégg loolu.
Nañu waxante dëgg, day gëlëm. Làmb kenn du ko caaxaane. Guddi yi ñu toll, làmb du dul fo.
Déedéet.
Ku bëgg ku da fo la, mais ku daanu rus. Xoolal gàcce gàcce ak liiru jaan gi mënta sigi sax xool nit ñi. Ah, gàcceem gu réy gi, paccax, xoolal paccax ni mu rusee.
Waaw, paccax ruus na de.
Paccax dafa rusu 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 ba mënta wax. Ah, ku wax mun la seytaane, ku wax mun la.
Waaw.
Ah, ku wax mun la ñuus ba nga dul te mënul kenn.
Waaw.
Ah, fii la ko wuli dóor jàpp dóor.
Waaw, dóor yi.
Gambi dóor yu metti. Wuli sax envoyé na ma ko barki démb kii bi.
Dóor yi.
Waaw, envoyé na ma ko démb. Ma moom laa bëgg a estati. Dóor moom naa problème mu di ma dóor, problème mu di ma dóor nii la maguli fii lañ ko jàpp, ku aw ku dóor jox sa borom. Man fii laa ko yóbbu dëkk ko Aly Ngouille Ndiaye, dóoru dóor ba Yàlla tëddoo koy fóotal koy sagaram ah.
Xaadim, démb am na benn incident bu am ci benn mbëru caaro yi. Muy rakki Baye Mandione. Combat bi dañ ne benn waay bu ne CNG.
Ndoy.
Waaw. Mais Xaadim, en tant que leaderu caaro yi, noo gisee loolu?
Ndoy nag war nañu wax ak moom. Ndoy, mbëri doo seen papa, doo seen yaay, maam boo leen matee papa ak yëpp tamit doo juróo leen. Dañ laa teg CNG. Ndoy, man mi sax damay ñëw stade mu di ma téye.
Looy wax nii?
Barki Serigne Touba Mbacke. Ndoy, man damay ñëw stade sax mu di ma téye, te xamul ni am na respect. Te Ndoy boo ne ko fuuf mu dali fële. Xam nga dafa am yoo xamante ne rafetul. Xale bu ndaw du préparer combat am ba pare yéen waa CNG ñu teg leen fi. Xam nga ba pare da ngeen fi war a jógee sax, ndax doy na sax, seen mandat jeex na yéen.
Mandat bi jeex na.
Jeex na takk takk la def, jeex na takk. Ñi ñu war a raxas ci lañ bokk.
Léegi ministre bi lu muy xaar?
Ministre bi la ñuy xaar. Man dama ministre bi laay xaar, man dinaa jël audience, ndax xale yaa ngi bëgg a dee. Xale bi du préparer ay combat am ay pendant 6 mois. Te Baye Mandione, ku ne xam ne Baye Mandione numéro 2, ku ne xam ne lambam dafa critique. Mu préparer combat bi, salle bi gën a fort la doon entraîner. Xam nga, buñ bëggee yàpp jàppee ne caaro yi amuñu ndey, ñi ngi nax seen bopp. Dañ leen fee teg pour ñu orienter booy bi. Mais mbër mu dem ba war a dugg ci làmb nga ni ko fii ngay jaar, loolu amul fenn. Mbër mu war a dem ba bëri ci grand combat, di dugg ci biir géew bi nga ne ko fii ngay jaar. Mbër fu ko neex lay jaar. Ñoom ñi ngi bëgg a yàq làmb ji, ñi ngi bëgg a yàq làmb ji. Te lii nag bu yàggee, ndóoy mi buñ ko yàggee teg ci porte bi, accident bu rëy ma sa fe dina fa ma sàmm. Ndax koroog man bi may téye fa la fekk ñam Tidiane Faye ak booyu lamsaar yi, ñam bul laal ak xam nga ñam caatu fooraak ñoom ñëpp dañu bëggoon dal ci kaw. Man maa calmé coolu dem wiiri.
Mais su ma taxoon imposé booy dal ci kawam, billaahi wallaahi. Xam nga lii nag Bira Sène moo ci war a jël matukaayam. Xam nga nii ñu def booy bi, c'est pas maa fa nekkul. Da lay wóor ne boo fa nekkoon lii du am.
Te promoteur bi sax lañ yàqal quand même.
Yàqal nañ promoteur bi. Da amul lu dul grand combat nga yàq ko. Kuy perte du promoteur bi. Ah, ba pare ñuy joxe victoire.
Te mbër sax bu defee lu mel noonu. Mais yow defar sa rapport rek.
Defar sa rapport bind. Bu njëkk bés Alioune Sarr li tax mu fooroon. Li tax du moroomu gars yi, Alioune Sarr bokkul ak ñoom tey, bokkul ak ñoom ginnaaw suba, muy nelaw muy yeewu, Alioune Sarr du seen morom. Alioune Sarr nañ ko indiwaat jox ko CNG, nañ ko saraxtu indiwaat ko. Nañ waxante dëgg, nañ saraxtu Alioune Sarr indiwaat ko. Xam nga, mais tey Alioune Sarr daraan wax ay man bu kenn xuloo, bu kenn xeex. Ku ci def lu dul noonu, bindal sa rapport indi CNG. Bu ñëwee ñu oote réunion de discipline ne ko lii nga def ak lii ak lii. Lii moo la ciy fekk. Boobaa kenn du boobaa du ma kaas de. Ndax damay xam ni ci yoon lañ ko teg. Kuy deful lu dul yoon dañ lay sanctionné. Ndax xam nga loolu mooy lur, mais ndóoy dañ ko fa teg, lañ ko fa teg matuñu ko. Gis nga korog Franc la poñe.
Waaw.
Franc la poñe. Imaginez bu ko fa waxuma benn baaraamu Franc bu ko doon deuxième tribune la jëm, troisième tribune la jëm. Mais heureusement mbëri am nañ compréhension, ndax mbëri du ñu ay dof.
Waaw, Franc ndeysaan.
Xam nga jomaay nag yow dañ la fay fal, ñëpp jox la respect. Xam nga xale yi boo gisee nga génn rek ca natt ba la Yàlla tegoon nga génn jubali pale. Kon nga xam ne xale yëpp ànd nañoo ak yow, dañ laa woot votel. Tey bu doon combat man la da ngaa yenu ba biir bi weex nga dóor ci suuf. Ñëpp nga dóor. Defoo deuxième tour, amoo sax xalaatu deuxième tour. Yaag Sonko, Yàlla na leen Yàlla defal cat. Suñu làmb ji nag bëgg naa ngeen saytu ko. Xale yaa ngi bëgg a dee ah. Xale yaa ngi bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla, xale yaa ngi bëgg a dee. Xale yi amuñu dara lu dul làmb. Am na ci ñoo xamante ne sax ay billets lañ leen di jox ñu koy jaay.
Ah.
Biir dee ay billets lañ leen di jox ñu koy jaay. Xale xoolal xale bi war a bëre 300 000 nga jox ko six bologu billet. Ah, six bologu billet nga jox ko ko. Ah, man dama daan gis bu njëkk sax da ngay jënd ba dañ lay jox sa avance ba pare sax nga ni promoteur bi jox ma six bolok. Xam nga dem jaayal ko ko jom jox ko ko. Xam nga, mais tey jii am na yoo xamante ni tey bu ci CNG jógut ëllëgi si biir mën naa nekk loo xamante ni catastrophe lay indi, te boobaa du neex kenn, Yàlla bu mu am, ndax xale yi seen deret day tàng, ndax dégg ku xool làmb ja démb xam ni sànnante xeer yi bëri na fa.
Wallaay wallaay.
Sànnante xeer ba ak yu ne lu ne mën na faa xew. Te kenn indiwu ko lu dul ndóoy moom ku mbër mu ñëw mu téye la, te mbër yi muy téye yëpp seen avant bras rek bu ñu ko ko tegee du nooyi. Ndóoy mooy kan?
Xaadim, ñu ngi jëm ci xaw ma foog naa le 30 juin.
Waaw.
Diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, noo gisee combat boobu?
Ah, combat bu garaaw a ngi noonu. Madoune, combat bu garaaw a ngi noonu, ndax Gris Bordeaux rek laa jëkkee, mook doomu ndeyam. Mook doomu ndeyam. Eumeu Sène ak Modou Lo ay génération lañ, te gis nga ñaari sorties yi ñaari booy ñaari grand yi def. Yaa ngi dégg, te mook Eumeu Sène ñoo dëkk, moom it day bëgg a ñëw def sortie bu mel noonu. Kon Eumeu Sène ki nga xamante ne tey mooy Ama Baldé, il faut que mu yokk cere dolli ñeex, te daa ñàkk quoi royam. Xam nga. Kon su fekkee daa jeexal ay moromam ñëw ci grand yi di échec, kon Ama du mat lañ ko doon doyee. Te combat bii nag bëgg naa waa Pikine yi sóobu ceeg 100 % te bañ ko xeeb. Sullu bu ndaw nag gis naa ni bu ñëwee yëkk wu ndaw lay doon, car macha Allah. Yëkk wu ndaw lay doon, mais mi ngi bëreeg booy boo xamante ni ci côté xeex bi nag laay wax. Am na nu muy sóoboo ci côté xeex bi rek mën na jël remise. Wala Gris Bordeaux mën a dajeeg moom, te boobaa bu dalee mën na yàq làmbam.
Mën na ci am mbetteel.
Mën na ci am mbetteel bu rëy. Xam nga côté xeex bi ndax Ama day ñëw rek. Xam nga te gis naa ni am na ku yu bëri bu Ama su ko jëlee làmbam day xaw a yàqu. Xam nga Ama seetlu naa ni contre Modou Lo am na coup bu mu jël daf ko xaw a sonal. Xam nga te Gris Bordeaux nag ku xool xam ni day def direct gauche droite lay def. Yu jub Day jam.
Day jam de.
Kon nag il faut que ñu teel ko étudier. Xam nga am nu ñu bëree moom balaa réagir ñu daan ko. Mais suñ ko mayee tuuti temps, ndax Gris caaxaanewul combat bi de, mi ngi liggéey de.
Mu ngi liggéey.
Mi ngi liggéey de. Xam nga ndax ci des ci carrière am nii daa bëgg a def performance. Ndax nandite la tamit. Lu mu gëj a liggéey gëj a liggéey tamit, même bu liggéeyee dara day doon nanditeem da koy gën a dimbaliwaale. Te Ama Baldé nag moo gën a am position bu baax ndax moo gën a nekk xale. Kon li ñu koy ñaax rek mooy mu bàyyi xel combat boobu xel bu baax, te xam ne nag mi ngi bëreeg màggatum jinne boo xamante ne lu màgget màgget fii lañ taxaw na Eumeu Sène Sidi de daa bàyyi Sidi de daa nangam paccax lu ne mu wax ko, paccax lu ne mu wax ko. Bi combat bi jeexee dana Eumeu Sène daan la du gàcc.
Kon xam nga ni moom la doon wax gàcceel.
Xaadim, luy def loolu dafa mel ne yéen seen génération ñu Modou Lo beeg yooyu. Mag ñooñu dafa mel ne am na lu ñu ëppale gone yi. Lan la? Dañu gën a tarbi yi gone yi bëri wala dañu leen a ëpp njàmbaar wala lan la?
Waaw, xam nga ñun dañ leen a gën a tarbi yu bëri. Xam nga lu tax? Man dama tarbi yu bëri. Fu ne ma bëri fa mbappat. Daan waa Ndar gépp ñu jël si ñu xam nga kan lañ jël si? Baabooy lañ jël si. Xam nga ñen ñoo ko indi? Paala Diop mii tey.
Paala.
Ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñoo ko indi. Jëlal ko oto indi ko Ndar ñu bëre gox mbaj. Kor damaa bëre le Baboy ba muy ŋàng.
Laa ilaha illallah.
Laajal Paala Diop mii. Ca gox mbaj lamb ji fees del ba am dañoo mujj arrêté bii. Ñuy bëre 21 heures lañ commencé bëre ba 1 heure nangam ñuy bëre. Sa waay dama ko bëre loo korog ba mu doyal sëkk daa xëy ñibbi.
Laa ilaha illallah.
Kon nga xam ne ñun dañoo tarbi yu bëri.
Yàgg Baboy ca Ndar la woon.
Ca Ndar la woon, ca dër bi la woon. Dañoo yàgg kii maak moom. Kon nga xam ne ñun dañoo tarbi yu bëri. Mais booy da ngay gis ku ci am benn combat rek, ñaari combat. Bu la rombee fii sax da lay toog, eh grand, am naa combat, continuer.
Wallaay dëgg.
Moo tax toujours ñuy am ay surprise yu bees. Moo tax toujours da ngay dem ba jekku mbër sax ci côté xeex doo xam noo koy daanee. Nga dem ba jekku la ci côté xeex doo dem doo xam sax noo ciy génne. Te yooyu yëpp ay finition la yoo xam te say maga la ko war a jàngal, war la ko wax ne làmb am na fu muy toll. Su arbitre attee dañ lay woo ne la gis nga côté droite bi toujours waa ji fa la lay mënee. Fattal droite bi wala côté gauche bi toujours waa ji fa la la fay mënee, fattal droite bi. Yooyu yëpp technicien moo la ko war a wax. Mais toog baawu entraîneur rek mel ni statut buy photo wu, looloo fi am.
Kon doyloo sa xel daal ci làmb baaxul.
Baaxul. Doyloo sa xel baaxul de. Bu loolu kon gars yi duñ dem di seeti ay giyéeg ay ñeneen ak ñeneen ñu leen di entraîné. Duñ dem di fay ay boxeur ñu leen di entraîné. Te man damay gis boxeur yu bëri yuy jàngal mbër yi saro, damay xam ne kii bu dajee ak sama mbër day am problème. Waaw. Damay wóor ni kii bu dajee ak sama mbër. Mais Madoune, xoolal tey ngay jàngal mbër sado, nga def nii tableau, xoolal Madoune, nga def nii tableau, kanam gaa ngi nii ngay muy dóor fii di dóor fii, loolu erreur gënu koo metti. Xanaa da nga koy jam sax mu bu paree remise la. Yow da ngay yor gants yi, da ngay yor tableau bi nga jam ba pare def tableau mu dóor gauche gauche, nga jamaat gauche gauche, nga indi droite mu dóor gauche gauche, waaye taxaw rek ne yàcc. Ban kanam nga gis muy taxaw nga kurpañ ji ci dal mu di ko jox? Amul. Kanam da xoolal day ànd ak esquive. Xam nga day ànd ak esquive, mais làmb ji léegi ma mënum entraîneur yi il faut que ñu tàggaatat xale yi.
Ku jóg ne coach nga.
Ku jóg ne coach nga. Ku jóg rek ni coach nga, jóge ca ndam dafay gay rek ne coach nga. Ah, xamoo dara luy niroo coach, amul dara lu yow mbër mi sax moo la ëpp expérience. Su mbër mi xam nga tey jii da lay wóor ni ñoom xamuñu ban loxo la Eumeu Sène foore. Te Eumeu Sène ñaari loxo yi am na bu ci gën a fort. Te xam nga lu ma ko won ba ñuy bëre laa xam ni bi loxo yi nombee ma mu mel ni xandal yooyu laa xam loxo bi am doole.
Laa ilaaha illallah.
Bi muy ñëw nag fiw fiw laa xam ni mel ni comme terre bu jàll rek, terre bi gis nga terre Europe yooyu bu jàllee ni muy def wiiw comme loxo Eumeu Sène yi te da koo mënee. Nit loo ko bañ bañ barki comme terre bi da koo mënee, barki Rasulullahi booy bu ko ci jël boo dootoo bëre.
loxo Eumeu Sène yi comme terre bi,
Man Xaadim maa la wax lii.
Sa waaj da jël na ko keroog Tapha Tine ba mu ko jëlee keroog.
Waaw, gis nga Tapha Tine bi nga ko jëlee. Su amuloon résistance ak entraînement bu doy, làmbam fa lay yàqu. Barki Sëñ Tuubaa, gis nga ko bi nga ko jëlee. C'est parce que su ma koy wax ñu bëri dañu yaakaar ne man problème Eumeu Sène, problème ak Sa Thiès, mais li dëgg rek laay wax. Eumeu Sène loolu day fooram, mën na la jam commencement bi, mais gis nga laaw bi moom noo def di nga ko jël. Bi gis nga bi mu ko am na fu mu ko dóoree Lac de Guiers. Iba Mar yaa ngi koy fàtte. Bu mu ko dóoree Lac de Guiers, Lac de Guiers daa mel ni ku xaw a kii noonu.
Bu la ko dóoree nga bili baa.
Daa mel ni ku wili wili pande. Xam nga kon nga xam Demba Diop, xam nga am na fu mu ko dóoree Gris Bordeaux. Ah, Gris Bordeaux daa pare ci làmb ji, moo tax bañ jàppoo da koo plaqué rek wéy la ko. Kon nga xam ni c'est un grand champion te ku mën a bëre la nag. Léegi loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam. Man dama ko arbitré xam ko te moom xaw ma bi ñuy bëre moo tax. Champion ndaanaan la Eumeu Sène, tànk yooyu sax am na noo ci dale mu mbot la. Xam nga ne ku toll ni Sa Thiès nga ko recherché tegal ko 16.
Waaw.
Ak Sa Thiès poids bi mu yor di nga xam ne Eumeu Sène mi am na kàttan. Dañoo waxante dëgg.
Moom daa mel ni ku am hygiène de vie quoi.
Dafa am hygiène de vie nag. Xaw ma lan mooy secret ci entraînement de, waaye xam na ni ñuy wute doole. Booy boobu booy Pikine bii il est grave. Booy bii barki Sëñ Tuubaa Mbàkke xaw ma lan.
Booy Pikine bee jooyloo liiru jaan.
Ah, lii doo ko topp di ko wax naan si di daa laase. Kii yor ñaari jéegam nga naa ko si sidit daa laase. Ku si sidit laase di nga yor ñaari jéeg.
Yaakaar naa
ah fi léegi xam nga lu muy wax naan Eumeu Sène daan ma du gàcc, Eumeu Sène daan la du gàcc. Ah, boole kook ay koro lamb ji nee day nee da doon jooy jooylu naan ku daan ku daan ku daan ku daan ku daan ku daan. Ma ne ko xam nga ki daan kay, waxal ki daan.
Ah, nu ko daane, nu ko daane? Ma ne ko kii xam nga moom day waaj a dof. Man liiru, il faut que waa Géejawaay dimbale ko. Bii day def ci làmb ji de. Te gis na nag Modou, maa ngi wax booy Géejawaay yi, bii leex bu ñuy bëreeti, bu ñu utul lem wala suukar di ko jox liiru jaan, bii leex dinañ mas a am lu ko lu leen metti ci moom. Dina ne këndëng ci stade bi, jékki rek dee woo koŋ. Wérut de, wérut. Gis nga ko temps yi nii, gis nga ko, boo xoolee day xees rek.
Waaw.
Di jeex, wérut de, wérut. Maa ngi koy wax nag waa Géejawaay, jéem leen ko yóbbu polyclinique. Polyclinique bii nañ ko yóbbu polyclinique, wérut de. Di nuyu waa Abbas Ndaw yëpp, ñoom Xaadim, ñoom Xaadim, docteur Xaadim, maa ngi leen di nuyu, ñoom Fay, sama médecin yooyu nekk Abbas Ndaw.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, ndax ñooñu dañ maa taxaw. Waa Abbas Ndaw, muy docteur Xaadim, nga xam ne maa ko mag 100 000 yoon ak équipe am. Moo tax Jomaay, damay wax ni Jomaay il faut que mu dem Abbas Ndaw. Maa ngi koy ñaan premier ministre ak ministre de la santé, xaw ma kan la. Mais njëkkeel Abbas Ndaw ci laajteel fi ñam Xaadim ne ñam Bamba, nga dem foofu nga xool. Boo fa duggee di nga xam ne ñii ñoo jare jaamu Yàlla. Ñii ñoo ret jëre dimbale. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, salle bi boo ci duggee, ñetti photo la fi ñuy faje play yi. Bii def ba fa duggoon ma dul sa yaram day daw. Kuy jaamu Yàlla rek demal foofu.
Ndeysaan.
Nga xam ne Xaadim day toog àngu ko. Ah, kon dama sëñ Xaadim, gis nga de, lii de la ñuy def di, mais dañ ciy jaamu Yàlla rek.
Ndeysaan.
Muy professeur Xaadim, di xale bu baax, yaru, gëm liggéeyam ak équipe am bi yëpp. Abbas Ndaw, maa ngi leen di remercier.
Sëñ Xaadim, looy tëjee?
Xanaa ma doon di la nuyu rek, di la sant. Di nuyu population Thiaroye bépp, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul ak yaay xale yi.
Cey Baye Bamba.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, ndax dina am un jour nag ma doon bëgg naa ngeen gisante quoi.
Non, loolu mënta
Ndax moom nit ku baax la quoi.
Ndeysaan.
Xam nga, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Moo Ndiaye directeur, ñoom Guèye Ndiaye, sama xarit yooyu. Xam nga, ñoom Baye As Ndaw Ndoukoumane, sama nit yëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci rek, ñoom Abou Guèye, Séri Thiané. Xam nga, Waly Seck sama doom.
Ndeysaan.
Xam nga, di ko ñaanal Yàlla, vote yi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla defal réussite. Ndax sama doom la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal, di nuyu ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jomaay yan bi Yàlla tiim bopp bi te bu mu ko laal, ci barke Seydina Mohamed, ci barke ajjuma ji ñu ne.
Amiin.
Premier ministre, li nga jël, Yàlla na nga jiite yaag sa gouvernement, gouvernement bu sell, bu woyof, bu neex, boo xamante ni lépp leen ci gis seen bopp ci barke Seydina Mohamed. Yéene naa leen ko te Yàlla na leen ko Yàlla defal. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.